Li prince bi bëggoon defal nañ ko ko.
Comme police bi lañ mandat.
Li
Prince bi bëggoon, xam naa Ousmane Sonko lay junj.
Moom na xaar tuuram, moom na xaar mandat de dépôt.
Li mu bëggoon defal nañu ko ko.
Moom na xaar man xam nga moom fa moom Mansour Faye moom na tontu ci 98 milliards yi nga xam ne man ba ma koy wax fii rapport génnagul, te rapport moo ko jàpp comme ni rapport bi tëj Farba Ngom bi ko yóbbu mandat de dépôt, même rapport boobu moo ko jàpp de, wala même rapport boobu jàpp 98 milliards de francs CFA moom la lañ koy tuumal, te moom war na ñëw leeral 98 milliards yooyu fan la jógee. Moom kenn ëpp ko woon responsabilité ci li nga xam ne nii moo xew ci kii bi. Xam nga cette justice là, maanaam dafa ne justice bi par la force si justice yi nga xam ne ñoo fi mës a taxaw 1960 ba léegi, bii moo ci ëpp liggéey, parce que bii forcément dañu war a dañ nekk ci obligation de résultat. État bi dafa dépasser énormément d'argent de ci pour haute cour de justice taxaw ak ay pôle judiciaire financier, réforme yi, modernisation, énormément d'argent. Les magistrats moyens nga leen di jox pour ñu def seen enquête, instruction. Mais le juge d'instruction dañ ko jox xaalis, dañ ko jox budget, dañ ko jox ay moyens. Kon yow moyens yooyu dañ leen ko jox nii rek te résultat du am. Kon la justice moom dafa nekk ci obligation de résultat, c'est-à-dire war nañu mën a génne xaalis bu bëree bëri.
Voilà, mu ngi nii, lii la bind. Altesse day bëgg na.
Fii ak
Altesse moom xam naa mooy Ousmane Sonko.
Ñii dañ ñàkk xam nga nit da ngay am jom, Pa Ousmane.
Commandam dañ koy exécuté.
Gis nga ñii, nit da ngay am jom, da ngay am looy jombal sa bopp.
Nee na menace ba mu menacé woon Farba ca Agnam, moom la ñu jëmmal démb.
Gis nga Mansour Faye mi mënut a wax lu Sénégal lu dugg ci nopp sénégalais ba ñu gëm.
PM nee na ñoom dañ leen war di menacer.
Ndax ñi ngi koy giñ na ñi ngi moom mi ak càcc lañ koy géñ.
Maa ngi ñëw ci yow, bu yàqam gi.
Moom mi dañ koy giñ luubal ak jël lu mu moomul, mu toll ci 98 milliards. Moom bés bu setee ci loolu si lay habilité wax sénégalais yi déglu ko, parce que li jàpp Farba Ngom moom moo ko jàpp. Moom mënuñu ko ay rapport mënuñu ko jàpp 98 milliards de francs CFA. Xam nga nu mu toll alal jooju, rapport yi ñoo ko jàpp. Yow tu te permets nga toog naan da ngay publier dara sa page Facebook. Gis nga Tahirou Sarr li yóbbu Farba Ngom kaso dina ko yóbbu kaso fii ak 20 heures kaso kenn maanaam moom it obligatoirement mënta finaan këram tey. Mandat de dépôt bi c'est automatique parce que moom mooy chef de gang bi ci affaire bi. Dans la mesure où moom mooy chef de gang bi, kenn mënta jàpp Farba Ngom di ko bàyyi ci biti. Moo tax ma ne la justice bi dañu nekk ci obligation de résultat bi nga xam ne moom la sénégalais yi di xaar. Nekkuñu chasse aux sorcières fayoon tooju, mais ay sénégalais dañu sàcc alalu ay sénégalais. C'est ça la vérité. Piller l'argent du contribuable sénégalais. La masse salariale day dem 39 virgule pour cent ci recettes yi. Loolu état bi attalu ko. Sans compter jëndaguñu essence, jëndaguñu papier, jëndaguñu ay oto, nangam ak nangam. État en ruine, réew mi dara amu fi. Man dama ne état bi nan la def bay fay ñiy liggéey ci administration bi, c'est ça mon problème.
Léegi yow
Cependant benn minorité sàcc alalu askan bi, ñu war leen bàyyi nii ñuy vaquer seen occupation, kenn du leen yóbbu prison.
léegi yow du yaa ngi bokk Azret de ah ba tey yaa ngi bokk Azret.
Du moi je suis le président fondateur de cette association.
D'accord, léegi Azret moom nga xam day taxaw ñi caabi féete ginnaaw, rawatina bu ñu nekkee ci ñàkk am seen wérgu yaram ak yu mel noonu, suñ koy wax da ngeen ci taxaw. Suñ ko annoncé ci ku mel ni Farba, loo mën a comprendre la en tant que ku bokk Azret.
C'est-à-dire waaw, doone ku bokk, man maa créé ASRED, maa ko fondé.
Benn la rek, benn la,
Non, boo ne bokk ci, moi je suis le président fondateur de cette association, ku si bokk maa la ci boole.
benn la. Léegi yaay Azret en tant que Azret.
Waa taxaw, man j'ai créé l'ASRED à mon image. C'est-à-dire man sama engagement ci prisonniers yi, sama engagement dafay irrévocable.
Hey Ibrahima.
Maanaam sama engagement auprès des prisonniers, xanaa ma sàngoo suuf rek, mais du mës a dañ engagement bi ma am ci ñoom ak yërmande ak xeex, mais xeex nag ci kaw dëgg, xeex ci lu Yàlla gërëm, xeex ci lu lislaam gërëm. Man waxuma waxu dof, waxu nit laay wax.
Mooy
Xam nga chaque jour bul xeexal kaso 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 ba fàtte yow victime bi. Y a des victimes, am na ñoo xam dañ leen fekk seen néeg rendi leen, am na ñoo xam ne dañu xëy wàcc ñu agressé leen, jam leen paaka rendi leen.
waa Azret nag jëmu ci victime yi.
Non, def pas man, c'est-à-dire man dama logique ci li may xeex.
Azret dafa dem ci ñi caabi féete ginnaaw.
Defal ndànk. Léegi lan nga lan sa question lan la?
Dama lay laaj Farba mii ñuy agité dossier médical am, ndax loo mën a comprendre la.
Man xeexal, man du ma xeexal, déedéet, man du ma xeexal. Waa defal ndànk, man du ma xeexal détenu. Man sama cousin jamono ji may waxee, jamono ji waa administration pénitentiaire ñu ngi may xam nga am naa statut ak dayo boo xam ne man mën naa dem dugg ci biir prison seet ku ma neexee, am naa statut boobu. Mais dama dem ñaan permis. Garde yi ñu ngi may seetaan, ma dem rang fi famille détenu yi di rang. Sama cousin la, problème xeex lañ ko téye. Dama dem rang, jógewuma Rebeuss yaa 2 semaines, dama dem rang dem seeti ji ko à titre individuel. Man du ma seet prisonnier à titre individuel.
Taxul nga toon ci laaj bi de.
Waa tax foofu laay tontu ak yow. Farba Ngom benn nit la.
Ci xoola 14 119 prisonniers yi nekk ci Sénégal, benn benn prisonnier la. Bu dee moom moo tantu laaj bi, dama lay tontu. Man bu may xeex collectivement, intérêt wu détenu yëpp laay xeex. Gis nga
Dossier médical am bi ñuy agité.
Dama ne Farba Ngom, man téye naa ñaata lu toll ci ay 11 dossiers médical, ay ñoo xam ne dañu amee démence. 11 dossiers médical ñoo xam ne xam nga Farba Ngom da nga ne daf feebar. Feebar boo xam ne Farba Ngom mi xool bi mu laata dugg kaso, mi ngi bàyyi ñeenti jongama ci biti yu rafet, yor nag ay këram, yor teraangaam, toog di ataaya, ñu koy TikTok.
Waxuma ko de.
Xanaa ku dugg kaso feebar, yow yaa Farba Ngom avant 2012 Pikine gii la nekkoon ci Grand Kassé, benn grand boucher Pikine bii, marché Zinc, moo fa doon ataaya suba ak ngoon laa la wax. Farba Ngom, xam nga du ma wax loo xam ne waa Pikine duñ ko seede. Farba Ngom fan la jëlee alal? 2012 Grand Kassé, benn grand boucher bu nekkoon fii marché Zinc, fa la Farba Ngom daan ne di ataaye suba ngoon. Fan la Farba Ngom jëlee ay milliards am? Farba Ngom da nga ne dossier médical, man ci prison bi téye naa ñoo xam ne dama ko téye de, dem di ko yóbbul juge, mais xam nga juge bi dara léew ko.
Waaw.
Man ay ñoo xam ne làqu nañ sax, am na kenn koo xam ne làqu na, yàlla na ko yàlla yërëm te yéexe ñu ko te xare ko àjjana. Man mii, man sama bopp maa ko jël jent ko armée lu Yoff bi, barki Seydina Muhammad. Keroog bi mu làqoo, waa administration pénitentiaire dañ ma woo, bañ koy jullee maa taxaw ne ilimaan bi lépp, képp ku mu ameel bor man tegoo naa ko. Am na doomam bu jigéen, maa ngi rafetlu benn kilifa sax boo xam ne moo ko fayal am njàngam université. Mi ngi xool armée lu Yoff gii lañ ko jën. Yàlla na ko yàlla yërëm te yéexañu ko, mu faatoo camp pénal. Kooku ku ma yàgg seetaan ci télé bi, dama yàgg wax ne nañu ko libérer pour des raisons humanitaires. Fu ne dugg naa fa, fu ne génn naa fa, et je vais même citer son nom, il s'appelle Abdoulaye Cissé. Mag la woon, daanaka amoon na 70 ans, te amoon na papier yuy attesté ne xelam neexul. Kooku dafa demoon ba garde pénitentiaire yi ñoo doon nekk ak moom 24 heures sur 24, di ko neexal, di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan. Sonn ci moom, dafa demoon ba garde yi dañu sonnoon ci moom, amoon ci moom yërmande, te faatu na biir kaso te kenn libéré ko. Ah kon Farba Ngom day dugg kaso démb rek, génne brandir benn dossier médical rek, ñu libéré ko au détriment de ces détenus. Man inventé wu ma kooku, dama ko metti lu ce détenu là bi dee, dama ko metti lu. Te am na yeneen prisonniers yoo xam ñi ngi nekk à l'intérieur du pays, ma gis leen non seulement solo ñu yëre, ñi ngi ne ci biir kaso yi di taxawaalu comme ni leen seen yaay jure woon, tàggoo ak seen xel. Ba am na si koo xam ne décédé na sax, koo xam ne dafa demoon ba Rëbës, bu demee ginnaaw kër day lekk ginnaaw këram. Kooku révélé naa ko, décédé na suufu biñ ko libéré après 10 ans de détention ci ku xelam naxari, suufu pont wu aan bii la ko oto fiire mu dee, parce que ay mbokkam mënatuñ ko téye. Te kooku porté naa combat bi, dem naa gis ministre, dem naa gis procureur. Maanaam dama la bëgg a wax ne le juge dara léewu ko, mën nga ko indil ay këyit yuy wane ni kii dafa dof, juge bi jël këyit yi teg ko fële. Booy loolu article 414 ak.